Téléspectateur MPROD, nuyu nañ leen, ziar nañ leen. Xam naa da ngeen ne jël nañ Cheikh Niang démb, nan lañ def ba jëlaat ko tey? Waaye li ko jar a ko jar. Dañoo xëy site bu tudd IGFM titre ne Reug Reug dafa blessé, te on était à presque un mois du combat. Cheikh, bi nga gisee lool, bi nga yégee lool, nan la la def lool?
Waaw, auzu billaahi mina sheytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sunu waay dawlu yi, yàlla na leen yàlla xare aljana, di ñaanal ñi nekk ci hôpitaux yi, yàlla na yàlla fëgg seen bopp, ñi nekk ci prison yàlla na leen yàlla génne ak jàmm. Di nuyu Sénégal yëpp, di ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla sotti jàmm ak xéewal. Doone Médoune bi ma ko déglee man daf maa choqué, lu ma jëlee kaw la, parce que lu doy waar la, parce que tey jii combat bu mel nii ak combat bi engouement bi mu am ak coow li mu am ak fii mu toll nii, tey jii bu ñu toogee rek ñu ne dégg nañ ne tey Reug Reug dafay def, day dugal médical parce que dafa am blessure. Loolu man dina ma xaw a jaaxal lool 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 Médoune, parce que tey jii affaire yi soog man damaa choqué daal, parce que bett na ma, parce que Reug Reug mi ma gisoon ak ni mu doon waxee ak ni mu doon jëfee, tey bu ñu toogee tey di ñu tëbatam ne day dugal médical, ma gis ko, ah leeraguma nag Médoune, parce que it man gisaguma ci ñoom ku génnagum wax ko, tey déggaguma ñu ne it dugal nañ seen nangam ak nangam, mais nag gis naa ñu tiitre wax. Mais nag nit ki il faut nga teel a jël say précaution, teel a loolu ñu naan fagaru gën faju, nga teel a jóg, teel a yuuxu, teel a wax, ndax combat bu mel nii toll ba fii nga xam ne li ci des sax matatul un mois, ñu naan diw nee nañ dafa dugal médical ak dafa blessé, loolu war nañ koo xoolaat bu baax a baax Médoune.
Mais Cheikh, jëf ju mel nii est-ce que dina taxati promoteurs yi sawar di dugal seen xaalis ci combat?
Mais Médoune day yàq làmb, day yàq làmb, neexul ba neexul, mais MMA bi Médoune mi ngi tollu làmb foo xam ne dina dem ba mi ngi yàq làmb. Waa CNG ñoo ci war a jël seen ay motuwaay nag, xool fan la ñuy teg seen tànk, parce que man gëw ma, man gëmaguma blessure Reug Reug de.
Yow looy wax ni yow?
Laaj ma la tax du ma ko gëm.
Lu tax?
Ñoom ba booy ñaa blessé ñu dugal guérison, dañoo taxaw ñu invité ma maak Cheikh bu Reug Reug Albourakh Events. Mu taxaw ne ñun du ñu bëre mois de juin.
Waaw.
Mois de mai la ñuy bëre. Di xëccu mois de mai. Mais promoteur bi tëgg làmbam, kii dugal na guérison, mu xool ne jour bi moom moo ko arrangé, parce que loolu du phénomène ci làmb ji, blessure du fi phénomène, bañuñu ko, mais tamit da nga koy teg fu leer nañ. Mais ñoom dañoo njëkk a xëccu ne duñ bëre loolu, ñuy wax ñu ne affaire MMA ba moo tax nangam ak nangam patati patata, kon duñ mën a bëre. Loola nag man ci laay jàpp ne ci loolu lañ sukkandiku ñoom ba léegi nii bëgg a yàq làmb ji.
Waaw, parce que man li ma jaaxal mooy.
Parce que ñoom demoon nañ ba d'accord.
Waaw, dem na fi kër
nangu dem fi kër Gaston, ñu ne waxtaan nañ ba juboo nañu, teg mbir yi ci yoon, léegi ñu jàppale 29 bañ d'accord ne dañuy bëri le 29. Kon lan moo fi indiwaat ay Reug Reug dafa blessé? Blessure bi moom lenn rek ngay mën a am léegi. Boy Niang bi mu ne dafa blessé, nekk France, dañ ne ko da ngay dagg billet ñëw fii CNG, ñu jël médecin CNG ñu càmbar la, xool ba xam li ngay wax lu am la wala lu amul la. Te nag ki fi nekk moom ko am fulla ak fayda la, Malick Ngom, te da lay liggéey, amul caaxaan, te nekk na jeune boo xam ne jeune bi jeunes yi ñu ko jël fal ko ndax kóolu ko ak am fu ko teg ak am gëm-gëm ci moom. Ne ak staffam bi équipe am bi muy liggéeyal, man xam naa ne ñoom ñàkkuñu fula. Te lanu tegoon Boy Niang mooy ba mu ne damaa am médic, damaa blessé, neewuñu ko dan laa damaa blessé rek ñu bàyyi ko noonu. Damaa blessé la wax, ñu ne ko daggal billet nga ñëw, soo dikkee ñu convoqué la nga ñëw CNG, ñu jël suñuy médecin jox la, ñu wut ñetti médecin indi càmbar Boy Niang ba xam ne kii kat tappalewut. Reug Reug it mën da toog Dubaay googu toll fa ñu dégg ñu naan ay daa blessé. Li koy leeral mooy ñoom Malick la ñu defoon ak Boy Niang ak fan jaaroon ak moom, nan fa jaar ak moom, mooy indi ko mu ñëw ñu càmbar ko, xool ko, xool ndax li muy wax am na wala amul. Parce que man xam naa ne ñoom njaaxaanay la ni tëddee. Te affaire bi du affaire ku ma am ndey ku ma amul ndey. Man xam naa ñoom Malick Ngom, xam naa leen capable, xam naa ne liggéey moo leen tax a jóg te liggéey moo leen ñor. Ñoom jëluñu di par laaxoo kii di par laaxoo kee, seen mbir yëpp dañ koy teg ci yoon, ndax xam naa loolu ci Malick ci moom, te loolu ñu ngi koy xaar ci moom. Mooy Reug Reug dégg nañ rumeur yi ne nan dafa blessé, bu fekkee ne daf leen woo wax leen ne leen damaa blessé wala damay dugal médical, ñoom nan defoon Boy Niang moom mu def ñëw fii seeni médecin xool ko ba xam ne kii kat wax dëgg yàlla dafa blessé, loolu moom war nañ koo def. War nañ koo def de. Te man lii man gëwuma ko, man ku ñam say tànk laa fi gis. Ku ñami tànkam laa gis de.
Cheikh, dama wel da ngay tontu waxoon de.
Waaw, mais Ah mais ku ñami tànkam laa fi gis, waxoon naa ko fi, ne woon naa leen da ngeen a bëgg a ñam seeni tànk, ñuy lijjantee ka arrangé ka def ba ne léegi arrangé nañ ko, amul problème, waaye ba léegi jóguñu ca la nekkoon.
Dañuy ñam seeni tànk donc ndax Reug Reug dem na fi fu ne nag. Reug fu mu dem ñu ne ko baaxut.
Ah, looy wax ni?
Dem na Guinée Bissau.
Lan?
Dem Katakay ni. Dem mbiri xoro.
Fu mu dem ñu ne ko da ngay daal.
Dem Famboulé. Jël avion. Fu mu dem ñu ne ko Reug bii baaxut.
Ah illa.
Booy bii du yooyu. Mu daal di ne ko fi ñukk ne nag kon gisatu wala wax xam naa dem Dubaay bu ma demee daw sama ñaari daw sélectionné ne gaañu na. Na ñëw bëri si te bàyyi caaxaan yi. Nan yërëm promoteur bii.
Waaw mag.
Promoteur bii dafa jar a yërëm.
Investir na Côte d'Ivoire xaalisam.
Li mu investir dafa bari.
Jóge Côte d'Ivoire ñëwaat fii.
Ak coonoom.
Ah oui.
Xam nga yenn yi sax àq la baaxut. Nan ñëw mu ñëw bëri si combat bii mu jeex mu ne ci leneen. MMA bii waaye damaa dégg nag gars yi nee nan li xam nga maa ngi ko doon wax naan.
Champion du monde la de. Yaa ngi ree sax.
Ama medut la ma waxoon fii rek a fi am. Dama ne ko woon ceinture gii nga yenu fu ne nga awti awti faak moom ba jeex tàkk. Loolu ma ko waxoon na tax sa waay dem jël ay xaw ma lu mu jël ba toll ni misale ñëw taxaw. Xam nga temps yi bi nga ko gisaatee gis nga ni mu toll.
Waaw.
Léegi nag damaa ragal ne loola mu teg ci yaramam bi da koo àttanu, xëy na looloo ko indi li jafe-jafe bokk.
Cheikh, bàyyil ki ngay jiiñ ay doom.
Ah déet, jiiñ ah jiiñu ma ko dara de, dama ne.
Yaa ngi koy Waaw.
Li ma wax laa wax, jiiñu ma kenn dara. Dama ne man maa doon wax naan dafa jeex. Loolu laa doon wax.
Waaw.
Dem nañ ba ci biir ñu gisaat ko keroog face à face boog booy ñaa ba nga ko gisaatee yow sax jaaxle nga. Ndax nee nga waa ji kañ la fi mën a toll nii.
Booba de mu nga ne.
Yaa ngi dégg? Waaw, léegi nag xaw ma loola moo ko jàpp, xaw ma lu ko téye, waaye daal li ma lay mën di xamal, waaye dégg naa tamit waa kii nee nan MMA bi mu nekk noonu. Gars yi ah am na lu wax dégg naa de, nee nan dañ ne ko boo bëree ci mois de juin bi te bëree woo suñu MMA danañ la aj nangu ceinture gi ba pare teg lay daal.
Mais kon lii problème mu Zarko bi mooy ñëwaat kon ci affaire bi.
Mooy def retour daa mel ni de looloo may xeeñ nii fi mu ne. Moo tax waa ji ne daa blessé.
Cheikh, làmb ngi yàqu de.
Mais MMA bee bëgg a yàq lamb. MMA bii ñu jël dugal ko ci suñu biir moo bëgg a yàq la. Mais nag Malick, maa ngi lay interpellé, xam naa ne ko am fulla ak fayda nga te da ngay liggéey.
Malick kañ fulla lay doon.
Yaa ngi dégg bu baax. MMA bii am ci sa fulla ak sa fayda, mbër mu fi signé te contrat lamb boo bëree te MMA ñu rëq sa ndigg. Ku mu mën a doon nag, muy keneen muy man muy keneen muy keneen, parce que dafa am loo xam ne day dem ba day yàq. Te ñun lii mooy suñu cosaan, ñun lii la ñu am. Nit ku nekk ak laa am, ñee ñoo moom seen MMA bee mënuñu koo dundal ñëw di rey suñu làmb ji. Loolu mënul ne, ndax ñun làmb la ñu am. Tey ñoom Reug Reug ñii ngay dégg ñëpp buñ fi xam làmb tax. Kon tey war nañoo jox làmb gëddëm, jox làmb li mu moom, te xam ne bu leen MMA kenn du leen xam. Ku leen xam ci làmb nga leen xamee. Kon nan jox làmb cër, jox amateurs yi cër, jox sénégalais yi cër. Man loolu laa gis.
Mais Cheikh, Boy Niang déggante ngeen démb ba léegi wala?
Mais Boy Niang déggante wunu, mais Boy Niang daal mi ngi ci li mu war a nekk moom. Parce que it xam nga melul.
Mais déggool moom wax ngeen yéen ñaar.
Waaw père waxtaan Wa non, père waxtaan nañu.
ak mère Anna.
Mais man daal li ma lay wax mooy Médoune, ñun mënaguñ cee sori xuus bu baax a baax a baax. Lii dañ am ñamali la rek, loolu naan ñamali, ndax xam nga am na loo xam ne lu nu junj la rek, leeraguñu carrément. Dañoo gis ni nit ñi tiitree, ñu gis ko noonu lañ gisee rek ñun. Waaye dañuy daw ca ba ngay ami tànk, mooy dañuy teel a ñëw yuuxu fan ko war a yuuxu pour mu leer, pour wan leen ne Boy Niang moom incha allahu rabbi su bëreewut le 29 bii mook Reug Reug dana seeti leneen. Ndax nekku fi nag ah de, mais koo xam ne MMA bee la gënal kay, MMA bee tax muy bëgg fee blessé, bëgg fee def fii. Mais ñun bu fi nekkee di ay MMA nag ñun ñu dem bëri ñun làmb.
Combat bi bu rawee nii kon déwén la jëm.
Mais moo tax nag loolu lañ ciy dugg, ñun làmba ñu ñor.
Waaw, parce que yéen waroon ngeen a am yeneen combat.
Ñun war nañu am yeneen i combat, yeneen i combat. Ñun newuñu fi di MMA, ñun MMA wuñu, ñun dañuy bëri. Yaa ngi dégg, làmb ñu ñor. Léegi nag su demee ba xam ne moom làmb ñoratu ko, MMA ko ñor ngir yàlla ak yonent bi, nanu bàyyi suñu làmb ji te dem ca MMA ba.
Te booy bi dem na sax bay tooñ sa paa bi ne sa paa. Père de Gaulle.
Moom daal lu mu mën a wax Père de Gaulle mooy.
Foofu doy dugg na ci lu sensible ci Père de Gaulle.
Déggoo li ma wax Loolu Garaaw moom lu mu mën a wax Père de Gaulle daal, lu mu mën a wax Père de Gaulle moom du mook Père de Gaulle, mook doomi Père de Gaulle la. Nan ko lijjanti moom li mu war a lijjanti mooy bisam bii le 29 bii mu bëgg a jël wir wir loo ba neen du ko bëri. Loolu laay wax, mais ñun waxuñu leen. Li may wax daal mooy loolu Médoune, suñuy wax du ci gudd du ci sori, parce que des na lii ñamali la. Il faut ndegam dégg nañu gis nii rek, ñun dañoo dégg gis nii bala ñu cee sori. Dëgg dëgg dëgg.
Parce que moom wax ji commencé.
Waaw.
Parce que wax ji il faut yéen. Promoteur bi génn ngeen. Soog a Médecin bi leeral ko.
Promoteur bi génnagul. Médecin bi leeragul. Te it CNG waxagul ne dugal na médical.
CNG
Moo tax loo waaw man damaa yuuxu rek.
Waaw.
Xam nga loolu mooy yëglu.
Dañuy yëglu rek.
Ah, man kat nag dama koo gis mu takk ay masque ak lu ne mu takk ko di kii. Loolu tamit xëy na feebar bi la. Ah, wane nañ ko ci benn machine de muy daw ak di kii takk ay masque.
Ah, ku ne ci ko daaw kay blessé wut.
Ah, man da loolu.
Koo kay day préparé wu, xanaa MMA ba lay préparé. Waaye gi laay war a sóoli dañoo bëri combat jàmbur bii doole MMA yi. Moom lu mu am làmb la. Lu mu doon làmb ko ko def.
Cheikh, fu ngeen dugal doomu jàmbur ji yéen?
Dugaluñ ko fenn, fenn lañ ko dugalu. Lu mu ñëw bëri Reug Reug fu ko nit mën a dugal. Du dat ne moom koo xam ne ndaanaan lu boo xam ne bëri na fépp, dem fépp, gis lu nekk.
Waaw.
Kooku ñun jéemuñu koo dugal fenn.
Waaw, moom nag nee na leen bu ngeen ko tegee ci sëriñ moom bu yeboo ngeen xooli leen parce que moom mënu leen koo jàpp.
Ñun teguñu lenn ci ay waxi sëriñ. Ñun entraîné la ñuy def ak mën a bëre ak fit ak mën a xeex. Loolu lañ koy indil. Ay affaire sëriñ ñun teguñu ko ci affaire yooyu. Loolu ay wax ju yàqu la. Mais ñun daal li may wax mooy wax ji mënuñu cee bañ a, mënuñu cee xuus lool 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 lool. Dañoo dégg ni ñëpp déggee, ñu tiitare ñu gis. Waaye damay tere interpellé ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk làmb, muy Malick Ngom ak ñoom ñàmme ñi nga xam ne ñoom ñooy équipe bi muy liggéeyal. Ndax ñoom man xam naa ci ñoom fulla ak fayda, xam naa ci ñoom ngor, xam naa ci ñoom tappale wunu, ndax dañ leen a dénk loo xam ne Sénégal gépp a ko àndandoo bëgg ko teg ko fi. Te xam naa ne Malick moom kenn jarul ko muy def ay caaxaan mbaa muy def naka sul noonu. Loolu moo tax rek may interpellé di wax, di ziar ñëpp nag, di nuyu ñëpp, ndax wax ji bëgguma cee xuus ba mu ëpp.
Anam.
Waaw, man maa nekk fi woon da ngaa jeex, da ngaa jeex, da ngaa jeex.
Waaw. Mais lépp yow la. Te yow yaa ko fi tax waa di ko jiñaat ay kii yu mu naan.
Ah, da ngaa jeex. Man kay jiiñu ma ko dara, dama ne ko ni mu mujj tolaat moo ma jaaxal. Da ngaa jeex ci lu matut juróom un mois nga ñëw soppeeku doon keneen. Loolu dong laa fi wax de, waxuma fi leen.
Non, mais nag blessure moom tamit yéen a ko njëkkee tamit. Nañ waxante dëgg.
Waaye déet déet.
Yéen a njëkk a blessé aussi moom mu toog muñ.
Waaw, mais ñun ba nu blessé, waaw d'accord nañu. Ñun bañu, man waxuma blessé wul de.
Waaw kay.
Médoune man li man waxuma sax ay blessé naag blessé wul. Waaye daal dama ne suñ demee ba mu toog Dubaay googu ne dafa blessé, waxuñu mu ne dafa blessé rek yónnee ab médical.
Na ko leeral daal nga wax yow.
Voilà, nan ko daggloo billet mu ñëw toog fii ci CNG bii, ñoom Malick woo seeni médecin càmbar ko ba ne dafa malade mbaa dafa blessé. Loolu moom bu amee kenn mënatu ci dara. Yaa ngi dégg?
Loolu moom daal.
Ndax ba ko Boy Niang defee ban koo càmbaree ne dafa am blessure it kenn waxu ci dara. Dañ koo jël xam ne ku feebar mbaa ku blessé mënoo bëri. Loolu daal la ñuy xaar ci ñun waa CNG di ko xaar ci Reug Reug.
Mais dama gis ñoo ñuy titre nee nañ dafa xam ne dañ koo jekku mystiquement te xam ne dafa xam ne day daanu moo tax nooy déggee wax jooju ñoo si di titre loolu.
Waaw. Loolu daal mënuma koo bañ man.
Ah.
Mënuma koo dindi kat. Mënuma koo dindi. Ndax de xam nga man xam nga li nga yàq sama xel man. Li tax mënumaa gëmagum dara te leerut mooy ba nu dajee Albourakh Events ñu lànk rek lànk kàndaar bi. Ñuy wax ñu ne duñ bëre le 29 juin. Nit ñi jëm kaw jëm suuf ñu ne ci àdduna jarul leen ko, dañuy bëre mois de mai. Te mois de mai amuñu te benn date bu ñu war a bëre mbaa jour bu ñu fa war a bëre. Ndax ay date yi jàmbur yun du taxawal ay combat jàmbur la. Nga ne léegi dañ leen di indi ngeen bëre la ci mois de mai te loolu mënul nekk. Yaa ngi dégg? Loola nag mooy wax ji. Loolu naan ku nu ñiiñu dëmm dooy soccee yeeli liir moo ci nekk. Kon ñoom war nañoo gën a mën a setal seen bopp, gën a mën a leeral seen bopp. Ñoo dem ba ci biir nag ñu taxaw naan ay dégg naa ñu naan dañoo dugal médical ak dégg naa dañoo blessé, yooyu yëpp ñun xaaruñu ko ci ñoom. Li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu ñëw le 29 juin ñu duma leen ba ne waalee Njaay daan leen jël bu nu mës a daanu.
Kon daal yéen bu ngeen bëriwul le 29 juin du ngeen bëree ren.
Fooy bëree rek léegi le 29 juin kay làmb jeex na, fooy bëree léegi ban date ngay am?
Waaw, dat amatul, dat amatul de, dat amatul, amatul.
Léegi nag ñun ñoo fi xaarut lool. Bu fekkee ne blessé wul laa wax de, ndax ñu nit danoo blessé woon ñu nangul ñu ko, ñu càmbar ñu xam ne dañoo blessé ñu nangul ñu ko. Waaye moom it na ñëw ni Boy Niang def, mu ñëw ñu càmbar ko xool ko, waa CNG indi seeni médecin xool ko ba ne dafa blessé. Bu ne dafa blessé nag mënatuñ ci lu bari, dañuy xam ne loolu la yàlla dogal. Waaye toog fa nga toog ca Dubaay ñu dégg ñu naan dafa blessé ak dafa lii, loolu moom duñ ko d'accordal kenn. Nañ ñëw ñu càmbar ko teg ko fii, xool ko, vérifier ko, xool ba xam na ok am c'est pas bon. Loolu daal mooy wax bi.
Kon daal bu ëkkee moom dootoo ci wax.
Bu ok lu ma ciy wax damay xam ne lii la moo war a am ndax daloon nañu, loolu rek laa ciy wax.
Waaw kay. Kon loolu baax na.
Waaye daal na leer, na leer.
Waaw.
Waaye nag man damaa mën a gus a gëm loolu man.
Yow gëmoo loolu.
Mën a guma koo gëm man. Ndax xëccoo ba la xewoon Albourakh Events dun bëre di leen bëre, loola moo yàq sama xel man, sama xel tey na.
Sa xel daal daa teey.
Sama père Khadim Ndiaye nag maa ngi ko dégg nee na dama koo wax lu ñaaw.
Waaw. Père Khadim nee na.
Man père Khadim Ndiaye sequ maa ak moom lu ñaaw te du ma ko wax. Ndax kenn mës a dégg may wax lu ñaaw te du ma ko wax.
Déedéet, sa père la.
Moom sama père la.
Waaw.
Nan ko kot, nan ci ñaf kot mooy Du ma wax ci moom dara.
Waaw.
Loolu moo tax ma ne la nan ci ñaf ko. Kon bu mu jàppee ne mu naan ay nit laa ñu may ko rek, déedéet. Man aw ma lu may wax ak moom. Moom sama kilifa la te ku ko jox cër laa, ku ko respecté la. Loolu laay wax.
Xaadim Njaay, Xaadim Njaay dafa bëgg histoire.
Ndax bu dul dara di faama mii sama jigéen sax.
Waaw, vraiment.
Kon man amul benn lu may wax ci Xaadim Njaay.
Am na loo xam ne rus dëgg faama sax.
Man musuma taxaw di wax nit lu ñaaw te dara àdduna, man loolu yaruma.
Mbay mooy may ma ne Xaadim moo bëgg histoire rek fi mu toll nii.
Waaw, mais naa ko dama koy wax rek.
Moom fi mu toll nii ki blessé waxu ci de.
Moom li mu war a wax waxu ko.
Moom fi mu toll nii ku mu collé motif lay wër.
Déedéet, dama léegi damaa bëgg mu wax ci lii.
Waaw kay.
Père Xaadim, lii xew nii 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 nii, sa waa ji lii mu def nii, loolu rek laa bëgg mën nga génn wax ci. C'est tout, amul lenn man lu may wax ak yow. Sama kilifa nga, ku la respecté laa, ku la jox cër la, ku la fonk la. Waaye dama ne lii sa waa ji def tamit, ndax man xam naa ne nitu dëgg nga, ndax dama lay gis ngay génn su nit defee nu mu war a def nga génn lii mu def, taxaw nga attaqué Sarko, attaqué nga fi Sa Thiès, ndax nee nga Sa Thiès ba mu dóoree Sarko diiga ko waroon a jël si foofa, warta na ñibbi këram.
Waaw, fii de la attaqué Zarko, waaw. Waaw. Waaw.
Sarko jame nga ne diiga ko waroon a ba mu ñëwee warta na ñibbi seen ko waroon a jàpp.
Waaw.
Sa waa ji bëgg a def lii nag, loo ci xam loolu donc laa lay laaj, loolu man mooy sama question ci yow. Loolu daal laa koy laaj ba.
Jeex na Cheikh.
Waaw, maa ngi siyaar ñëpp nag.
Ziar naa la.
Jërëjëf.
Ana borom Ziguinchor?
Borom cëy Ousmane Sy, kenn du moom, ndaanaan lu mag di Ousmane Sy, maa ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm Médoune, di ko ñaanal jàmm Ousmane Sy sama xarit bi, maa ngi lay ziar, di ziar Fallou borom Angleterre. Tey ñu ngi déggante rek mu naan ma maa ngi jàng te ndaanaan la, yàlla na ko yàlla gën a jàppale ci njàng mi ba mu am ci ay diplôme yu baree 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 bari. Di ziar waa Pikine gépp nag, di nuyu Boy Niang, di nuyu sama bàjjen an, di nuyu sama papa Dégol, di ziar waa Thiès, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, di ziar ñëpp, di ziar Baxaw sama rak, maa ngi koy ziar, di nuyu waa Alburax Events Baye sama xarit, samay doomu ndey, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Baxaw. Sa gaay yi. Am na luñ nar suba de.
Waaw, ah ñooñu Médoune, ñooñu comme li may wax ci ñoom rek, dama ne ñooñu na leen Sénégal ñaanal.
Oh, signature boobu, signature boobu, signature boobu de. Waaw.
Médoune, ñu am réew bu ci nit nekkee di def lu baax, am njëriñ ci réew mi, dañ koo war a ñaanal mu gudd fan wér.
Ay jàmbaar.
Waaye buñ leen jéem a fokkatal mbaa ñu leen teq, ñii nan leen ñaanal, ay jàmbaar lañu. Ay nit bu nekkee ci réew bu mënoon nan li ñu am ñu dem toogi fee jaaxaan di ko coppati pan ndànk, duñ son làmb ak miti gi ci miteeg coono bi ci nekk ak wax ji ci nekk ak lu ne lan lay yàq, lu ne lan lay def.
Waaw.
Kon ñooñu buñ bàyyee lépp ñëw di jàppale làmb, dañ leen a war a ñaanal ñu gudd fan, yàgg fi wér te poussé leen, te seen bis yi ñu dugg ci bisimilahi rahmaani, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Médoune, maa ngi kontaan ci yow, di la ñaanal, di wax ne nan ci nan teg foofu suñu loxo nag, di xaar ba xam luy xew ci kanam, ñu door a mën a génn wax.
Jërëjëf.
Waxagun danoo mosali rek. Jërëjëf.
Jërëjëf.